Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen di waat bu baax a baax, di la wax ne leen dal leen ak jàmm ci Cheikh Thioro Mbacké, nekk député et coordonnateur de Pastef Touba. Moom nag daal dinañ ñëw ci propos diffamatoire yi nga xam ne rek daal dinañ ko yëkkati. Moom nag Cheikh Thioro Mbacké moo daal di xamle ci propos yi nga xam ne rek les journalistes Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne daal dinañ ko yëkkati, daal di def référence journal satirique français boobu Le Canard enchaîné. Ginnaaw nag accusation yi nga xam ne nee na teguwul fenn lu ñu teg ci Ousmane Sonko, comme niñ ko amee habitude def ko, maanaam comme niñ ko tàmmee daal di def, maanaam teg ay accusation gratuite ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom nag Cheikh Thioro Mbacké ba léegi rek mi nga xam le que ni kat ginnaaw loolu waaye tamit dañoo daal di teg ay accusation yu grave ci la communauté mouride, daal di leen di jàppee comme ñoo xam ne dañ leen daal di corrompre, comme ñoo xam ne dañ leen daal di guerre. Ndax moom Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam le que ni loolu la nag la ñu daal di accuser ñi nga xam ne rek ñoom ñooy la communauté mouride, ndax ñi ngi wax que ni Ousmane Sonko somme bi nga xam ne rek daal dina koy jot foofu noonu ca Qatar toll ci 12 milliards de francs CFA. Koppar googu da ko bëggoon a këpp foofu noonu ca Touba ngir am li nga xam ne moom mooy électorat bi. Li ni mel nag la ñu daal di xamle, ba tax na Cheikh Thioro Mbacké daal di gis que ne accusation yu grave la ñu daal di teg ci la communauté mouride, ba pare daal di leen di qualifier ñoo xam ne dañ leen di maanaam mën nañ leen a guerre. Mu nekk nag ay mbir moo xam ne dénoncé na ko bu baax a baax. Waaye tamit ba léegi ci accusation grave yooyu nga xam ne daal nañ koy teg ci ndodd Ousmane Sonko, waaye tamit accusation yoo xam ne teewul fenn, surtout ci la communauté mouride, ndax mën naa ne ci loolu la gën a àddu, ndax neen leen ni mel soxla na bu baax a baax am li nga xam ni moom mooy ab réponse ci ñi nga xam ne ñooy la communauté mouride. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy rek politiciens, rawatina député Matar Diop, dafa daal di bàyyi à la place wala ñi nga xam ñoom ñooy sax les journalistes di Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne, bàyyi journalistes yi ñuy daal di maanaam am li nga xam ne mooy ab jaxasoo ak la communauté mouride à leur place. Te li ni mel maanaam ñoom la waroon a demee. Ba tax na rek moom Cheikh Thioro Mbacké ba léegi rek ma ngay daal di xamle que ne politiciens yooyu la pourtant ak parti politique bu ñu mënta bokk rek, ñoom ay sénégalais lañ. Ay accusation yooyu léegi tamit waruñu koo teg ci suñu ay guide religieux, parce que loolu tamit nekk na mbir moo xam ne waru leen benn yoon. Moom nag la nga xam ne rek mi ngi koy xamal patriotes yi, maanaam ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko, nee nañ daal di mën a jublu, maanaam focus ci li nga xam ne rek moom moo daal di ëpp solo, comme ñoom niñ koy waxee rek à chaque fois, accusation yi nga xam ne nag wérul, tegul fenn, warul tax ñoom ñu daal di bàyyi li nga xam ne lu ñu war a def, daal di jublu ci loolu. Li jamono ji nag la ñu war a def rek mooy que focus ci l'essentiel bi, daal di fal ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko, comme que dëkk bi mënut a avancer à benn yoon, que buñ ko falee Ousmane Sonko rek dëkk bi dina daal di mën a am li nga xam ne moom mooy ab coppite. Li ni mel daal la ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro Mbacké daal di addu jëm ci supposé financement bi nga xam ne rek jamono ci moo daal di def li nga xam ne moom mooy actualité. Ba tax na buñ jógee foofu dañuy daal dem ci Fada Freddy. Moom nag ginnaaw concert bi nga xam ne amaloon na ko ni ki démb foofu noonu ca Toulouse, France. Moom nag ni ki concert boobu le, moom nag Fada Freddy, ginnaaw ba mu nekkee ab concert boo xam ne fees na dell ak nit, moom nag yemul benn yoon rek ci daal di leen di jox li nga xam ne moom mooy ay son, daal dinay dugg ci li nga xam ne moom mooy langum politique gu Sénégal. Ba tax na rek daal di lancer ab message, waaye tamit daal di àddu ci soiru li nga xam ne mooy politique gu Sénégal, rawatina ci élection présidentielle 25 février 2024. Moom nag jamono ji la mu daal di xam ne rek ñëw na ci l'opposant Ousmane Sonko mi nga xam ne ñu ko daal di radier ci liste électorale yi. Moom nag Fada Freddy jamono ji la muy daal di demande rek mooy que ñu libéré ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko, ndax loolu moom mooy démocratie réewu Sénégal, loolu moom mooy charme démocratie. Waaye nag leneen loo xam ne def nañ ko rek, loolu ab doolecratie lay daal di nuróol, maanaam jaay doole ku metti la ñuy daal di def. La ñu war def rek mooy bàyyi Ousmane Sonko mu mën a participer ci élection 2024. Ba tax na rek mi ngi xamle que ne ci élection Sénégal nag lay daal di addu ek adversaire politique, maanaam Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xam ne ay adversaire politique la ne kenn waru leen a nëbb li nga xam ne moom mooy jant bi, dañ leen war a libérer ñoom ñëpp, daal di organiser élection yoo xam dafay daal di am li nga xam mooy wàllum démocratie, dafay daal di taxaw, transparence aussi daal di am ci Réew mi. Yile mbir nag wala yile kàddu la Fada Freddy daal di yëkkati, waaye ginnaaw ba mu yëkkati yile kàddu, gis nañ ne ab applaudissement moo daal di am ca boobile salle. Gis nañ ne public bi dañ ko daal di tàccu, maanaam daal di koy félicité ca kàddu ya nga xam ne rek daal dina ko yëkkat, di sàkku rek ñu daal di libérer Ousmane Sonko, waaye itam di sàkku à ce que Ousmane Sonko mën a bokk ci élection yi, ndax leneen lu ñu def lu dul lool rek mën naa ne ab jaay doole rek la ñu daal di def ci mbirum Ousmane Sonko. Et aussi adversaire politique kenn waru koo tëj. Moo tax moom mi sàkku rek ñu daal di bàyyi képp koo xam ne rek ab adversaire politique nga te yoon te caabi daal di lay féeti ginnaaw, nañ la daal di bàyyi ngir nga mën a bokk ci li nga xam ne moom mooy jongante yi 2024. Fii la ñu daal di wàcc wi suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.